Baye Ndiaga, maa ngi lay dolli ziar, sama tooma numéro 1, numéro 1. Waaw, maa lay bëggee, mais bàyyi am jàmm.
Ça da ngay tey
Sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax.
tey mu ñëw arène nationale daat la fiy fekk nga def sa sañ si été mu mel ni tàngoor bi moo waral lu ni mel.
Waaw.
Tey dafa mel ni Bébé Ama moo tax nga ñëw.
Waaw. Waaw, ay doom Pikine lañ, duñ ngaaka, duñ ngaaw quoi, ay doom Pikine lañ, ñun xam nañ lépp. Waaw, di la nuyu, di kontaan si làmb ji parce que sama frère la ànd ak Ama Baldé, bébé Ama muy doom Pikine, xam nga di war a bëre ak xaw ma lan bu ngéwél bi sax, mais waa armée bu ngéwél moom tamit champion la.
Armée bu ñëwal.
Di ñaan Yàlla defal ñu ndam parce que solo nañ ko. Ama champion la, liggéey na li mu war a liggéey quoi, vraiment. Waaw, yeb nañ ko nag, lu ñu waroon yëpp ak moom def nañ ko. Ndam daal moo si des te Yàlla moo ko yor, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Waaw, di la siyaar nag, di nuyu waa làmb ji ak lu làmb bu baax, di wax ni am naa combat man ak Kara Dollé, waa ji bëri wax ji, Bamba Milano moo fa jaar. Baye Ndiaga, maa ngi dégg mi wax rek Kara Dollé tontoogu ma la nag, mais naa la mosal yow, musuma laa tokk nga naan dama laa tokk naan la ay non, bul dóor, bul dóor, waxi doo bàyyi comédien, bul def sa bopp comédien, waaye gars yi naan man comédien laay bëreel, bu ma yeb waay.
Ama Milano. Champion la de.
Waaye du champion du dara, maa ko dimbali may ko xaalis parce que xam nga rek daf ma woo na ma njaboot gi, xam nga instant yii nii affaire sooxee na, dimbali ma, xam nga ma jàpp si, mais mooy loolu, xam nga Kara Dollé du ma moroomam.
Nga jàpp. Mais ñu bëri biñ gisee affiche bi dañ ne Ndiaga Thiam jël na risque ndax Kara Dollé mbër la moo xamante ni moom dara saf.
Waaw, non, jëluma risque parce que man mbër laa, man mosoon tey ñu jox ma Tapha Tine bi si lay xam kan mooy Ndiaga quoi, sama mbër. Man li may maanaam li may mbër bu may ñoddi foo ñu jox ma koo xam ne day naan moom tey mu rey Ndiaga, mais ba léegi joxuñu samay adversaire. Kara nag mbër la, moo tax ma jël ko bëre ak moom, lamb moo ñu boole parce que man ak moom amuñu benn problème wax dëgg fa Yàlla, mais lamb moo baaxoo noonu te dañoo war a bëre, dañuy xeex, dañuy bëre, fu ma ko gis du yomb. Man ak moom jàmm dara dara du am suñu diggante tànk lamb jeexul. Xam nga sama frère la, mais lamb lamb la. Di ko wax mu préparé bu baax, am ni am na combat boo xamante ne du ko yàqee fenn.
Mais bi nga jëlee combat bi waa Pikine luñ la wax?
Waaw, Pikine ñu bari dañ ne ma non, amoo koo bëreel, loolu lañ ma teg ñoo, loolu lañ ma wax de, dañ ne ma amoo koo bëreel, kon c'est normal nga bëre Kara Dollé parce que tamit gëj na bëre te man damaa nekk sama yoon te bu ma toogee bëreewu ma, loolu daf may gën a taral sax si lamb parce que man mbër laa, mbër bëre la war a wuyoo. Kon soo nekkee mbër am combat, ñu jox ma combat te man combat laay wër, damay jël, mais jëlu moo ngir damaa xeeb Kara wala waruma bëre ak moom, dañoo war a bëre, mbër la, xam nga dañoo war a bëre rek.
Mais est-ce que xam nga ni Kara Dollé dafa mën a bëre?
Kara maa daax a bëre 10 000 fois.
Dafa mën a bëre.
Kara lamb ji déggoo li ma la ñu si bëri laa la wax, majeure partie mën naa leen jàngal bëre. Ndiaga lamb moo waxagul dëgg te sama tur moo ñëwagul rek, mais maa ngi sant Yàlla nag parce que lamb tamit xam nga lu war a am rek mooy am. Wax dëgg fa Yàlla, lu war a am Ndiaga rek mooy am. Man damaa gëm Yàlla, damaa gëm suma bopp, moom indi fi ma toll. Ba tey tamit du ma dem di tokk benn mbër, du ma dem di jigaani benn mbër, lépp mbër muy si man. Am na mbër yi laa la wax yi taxawaalu fii si laa mën naa leen jàngal bëre, teg leen si yoon bañ nekk champion, wallahi azim, parce que doomu champion d'Afrique laa, sama deret la ne loolu mënu ma si dara.
Am Diop Bosco.
Mais maa ngi nuyu waa Pikine bu baax, di leen wax ni xam nga ñu waaj parce que laa ju ma ñor la, laa ju ma bëgg la, te man Pikine daa am lu ma fay représenté. Xam nga maa ngi leen di woo si lamb ji bu baax a baax a baax, di wax waa Kara tamit ñu préparé lamb ji, ñoom ñu ñëw wuy si ko parce que ñun lamb lañ am, lamb mooy suñu métier. Xam nga ñu ngi leen ci woo bu baax waa kër Kara Dollé bu baax a baax, di ko nuyu tamit au passage waa Malika, xam nga parce que war am naa fay am di jàmm, ñoom Pambay, ñoom Chicken Géral, samay nit lañ, xam nga ñoom Vieux, xam nga foofu kon man fépp laa bokk.
Waa Malika. Mais est-ce que mos nga am adversaire bu toll ni Kara Dollé ci wàllu poids?
Non, est-ce que musuma koo am, gaw ma ko nag, mais non, du poids lourd si man, poids lourd laa gën a aay.
Poids lu ngay bëree.
Déggoo ma déclaré leen ne Tapha Tine du masoon ci jox ma Tapha Tine, xam nga Tapha Tine day dóoraate, mais masoon wallaahi nag Ndiaga malagu ma de, su ma soon ay Tapha Tine yi laay bëreel parce que xam naa nekk si man bu baax quoi, saabu du fóot boppam, mais foo ñu jox ma ko xam dañ naan ndax seetaana ko mbër yi, mbër ñëw sama kaw, musuma bëre 5 minutes, kon ba léegi bëreegu ma samay morom
Laay laxa. Waaw, day bëre de. Ay borom 30 secondes.
jaana. Kon xam nga sant Yàlla bu baax, di wax ni macha Allah li samay kanam nag, xam nga raw li bët quoi, ñu ngi suñu ruq, ñu ngi liggéey. Waaw, ñu ngi liggéey, utuñu poids nag, Mais ñu ngi liggéey loo xamante ne day daan keneen kul Kara Dollé.
Est-ce que xam nga li lay xaar ci combat boobu?
Bu baax, waa Pikine bu baax. Chaque jour bu ma yeewoo dañ may woo, damay gisanteeg nit ñi, ñu may teg si yoon, di waxtaan ak man, di ma won ni carrément lamb ji am na fu mu leen toll, te fu mu leen toll toll na fu ma raw, parce que man un roi des arènes laay ñaan Yàlla, te moom moo nekk sama bopp, moom laay yeewoo, moom laay fanaanoo. Kon xam naa fu ma jëm quoi. Voilà, xam naa fu ma jëm bu baax, te gëm naa ko nag vraiment.
Lan ngay wax promoteur?
Waa di wax promoteur yi, xam nga ñoom ñu ak ñoom kenn mënul dem bàyyi sa morom. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne président bi jël leen a jàppale. Président bi nekk laa la wax CNG gën leen a jàppale, parce que président bi moom moo leen mën a jàppale, ñoom ñu jàppale ñoom promoteur yi, parce que promoteur bi si président bi rek la mën a wéq pour mun ñu jàppale. Kon ñu ngi wax ni si président mu gën a jàppale promoteur yi, te bu jàppale promoteur ñun day gën a yemb si ñun. Di ñaanal bépp promoteur nag ak bépp làmb ju am, Yàlla na si Yàlla def tawféex mu fees, promoteur yi gis seen bopp. Ñun loolu lay ñaan Yàlla. Làmb dafa war am avancement, même bu nekkul ñun ñeneen ñi ñëw quoi, parce que làmb day jeex. Ndiaga, Ndiaga yow sama frère nga, làmb boolewuñu, te làmb day jeex, ndax loo xam ne boo gaañoo bokkutoo, boo amatul doole bokkutoo, kon méttiwul quoi. Maa lay nuyu nag bu baax, di am contentement bu baax, di ñaanal bébé Ama Yàlla defal ko ndam. Waaw.
Waa Pikine yëpp ñu abonné Jàmmaarloo TV.
Non, dama ne waa Pikine ñu préparé bu baax, waa bëri wax laay bëreel. Kara Dollé dafa bëri wax te day nappe nag, nappekat la. Waaw, nappekat la, te xam nga buy nappe dafa war a napp ñoom dëggal, ndax ñun mënuñoo dëkk Pikine, juddoo Pikine, doon ay waaw di doon ki ñuy napp.
Yaa wax loolu.
Kara Dollé ba liggéey, bul nax sa bopp.
En tout cas am na combat, mais lay wax ci seen YouTube bi di Jàmmaarloo TV.
Non, contentement rek. Yow sa kaw sa kanam. Yow Ndiaga loo teg sa loxo day jàll, parce que da nga xam làmb. Xam nga tey jii nii ku neex a waxal mooy ku xam lii muy liggéeyam. Yow da ngaa ñëw sa biir liggéey. Ndiaga yow sañ nga fekk mbër muy dox nga wax kii nuñ koy daanee wala ni muy daanee. Xam nga làmb bu baax. Barke Serigne Bamba, ku la waxul xamoo làmb lay siisu. Yow làmbalong nga bokk. Waaw, làmbalong am na géej waay, mais yaay bu mag bi. Yow professeur nga. Waaw, yow dundal rek. Jaajëf, jaajëf.